Bés bu ngeen ma falee, dinaa leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ŋàng rek, wax bi di dem. Déggal lii rek.
Mbokk yi, asalaamaaleykum, maaleykum salaam. Mbaa yéen a ngi ci jàmm? Man day li ko sama doom ñax, mbaa yaa ngi ci jàmm? Ma nekk waaye baax na. Waaye nag di wax ne Jaase o mu ngi teew, moo ne ca technique ba. Tonton Aada mu ngi teew, mooy chef desk jalgati. Ki nga xamante ni tamit mooy ajaratu yaay kenn Jàllo Jëri, ma nga ca Màkka di xaar revue de presse am. Mbokk yi, Ndakaar la ko en sénégalogie mu ngi nee à côté. Ñun ñooñoo ñëpp nag ñoo dajaloo fii ci studio de production Oustaz Mouhamadou Lamine Dondé, fas leen baaxee jalgati xibaar. Jaa ngeen jëf. Ni ma ko waxee rek mbokk yi, dañ koy njëkkee ca commencement ba. Jaase moo toog ca technique ba, ubbil na ma micro bi, ñu dalal ganu kër gi ak Ndakaar Lok en sénégalogie. Laaj ak tontu dox na digganteem ak tonton Ada.
Ndakaar Lok en sénégalogie, ñu ngi leen nuyu.
Tonton Ada, je me remercie.
Voilà, Ndakaaru gis nañ ne nag bu ca tolloon daanaka amatul xale, amatul mag. Ndewenal da nga gis sax ay ponkal yoo xamante ne ni amuñu ciy kersa, dañuy taxaw di laaj li nga xamante ne moom mooy ndewenal. Te nag ba addinay baax dañ daan wax naan ndewenal gune moo koy laaj. Tey bu ko ponkal di laaj, yow ban jàngat nga ci am?
Xam nga tonton Ada, pour te dire que ndewenal bu njëkk ba barkeelu la woon, delloos cosaan la woon, mais léegi yalwaan la. Léegi yalwaan la. Xam nga yalwaan, borom kër bu fekkee ne li nga bëgg bali bali, bëgg laa dum wala nga bëgg jeesneer, xëyoo gontuloo, tu es obligé. Léegi comme munoo yalwaan talal loxo, dans la talalogie de la loxo, tu es obligé nga ne ndewenel.
Wéeru ci ndewenel daal.
Fekk yalwaan la.
Fekk yalwaan la.
Xeetu yalwaan la. Donc du coup, il faut comprendre que dans la situation actuelle, il faudra que les gens, par rapport à ce qu'ils vont faire, par rapport à ce qu'ils vont dire, essaient d'apporter dans un truc pour avoir mettre quelque chose dans la poche.
2 secondes seulement. Wayaan, ndewenel, yalwaan, lan mooy différence bi?
Tuux rafetal.
Ah, rafetal bi.
Yalwaan dafa direct. Ndewenel dafa jàdd. Wayaan dafa wiiri. Mais lépp yalwaan la.
Voilà, nga teg foofu kon sa baaraam, nu joxante dig daje ci yeneen toftali xibaar.
Jërëjëf nag tonton Ada ak sa gan googu. Xanaa rek di wax ne dem damaa xool ci Facebook bi, gis Ibrahima Benjamin Diagne naan egg naa Afro Basket ba. Loo fa doon def Ibrahima? Yow demoo match de poule, demoo quart, demoo demi finale, xaar ba final nga posté fi naan yaa ngi Afro Basket ba li. Mais Benjamin, loo fa doon def? Voilà, résultat baa ngi doonu, résultat baa ngi doonu. Voilà, yaay kenn jàll jëri kaay revue de presse.
Salamu aleykum onon bandiraɓe sehilaɓe, ko min Yaay Kan Diallo Jeeri, Mama Arafat, Mama Medine, Mama Mouna, Mama Musdalifa. Mi juurima on, yo Allah ren on. Jaaxumi yéene kaay ndeysaan. Ah, Assane ari waay, Assane ndeysaan dafa yàggatul de. Assane de mi ngi ci yoon wi fi mu ne. Gannaaw ëllëg nag, gannaaw suba lay ñëw. Xaw ma nag ndax dinañ ko teertoom duñ ko teertu. Assane Diouf saaga, Assane Diouf xaste, Assane lépp. Ndeysaan Assane Jolof gu tàng gi, ah, inondation yeex, taw yu metti yeex fii ball nii. Assane fi mu dal baaxul. Mbokk yi, nu xoolaat beneen na si yéenekaay rajaxe. Ah, opération coup de poing jëmale ci xar yi. Ndeysaan seer gi xar yi seer. Ah, waaye nag 500 bëggam kuy Sénégal la neex, 8500 bëgg laadum doy na waar. Fi mu ne nag ku nekk yaa ngi ñaxti jooy, xar yi seer na waaye xar bari na. Mbokk yi, nu xoolaat beneen na si yéenekaay. Ah waaw, Macky Sall dégg nañ ko ca Touba, demoon na. Bien vrai que ne nag Benno Bokk Yaakaar luppe na fa bal bi, waaye nag dara encouragé na ñëpp daal. Mbokk yi, mi salminima fof, emi salminima Alassane Samba Diop RFM, emi salminima Birane Ndour sama doom, emi salminima Saliou Gakou l'Observateur. Mi salminima fof fof. Ko min Yaay Kan Diallo, seen mama tata yumpaañ bàjjen. Allah jarama, on jarama.
Jaasi ji dañ ma merloo waay. Yaay kenn pare nga yow.
Pare naa, yàgg na.
Voilà mbokk yi, li ngeen waroon déglu yëpp déglu ngeen ko. Fay leen seen rajo. Allez, ciao, à demain inchallah.
Camarade, camarade, dama ne bés bu ngeen ma falee.
Dina leen defar ay micro yoo xam ne da ngay ŋàng rek wax bi di dem.